Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax. Mbokk yi, ñu ngi fii ci barab bopp, barabu Serigne Touba la. Barab bopp dafa dugg ci histoire yoonu Murid. Mbokk yi, jumaa ji ngeen di gis, keroog ba Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jógee Daaru Salaam di wuyi ji woo bi nga xam ne nii sunu borom woo na ko mu jëm ci liggéeyam boobu nga xam ne nii ca liggéey bu sell ba la jëm Mauritanie, ci jumaa ji la sëriñ bi, barab bi ci la jullee woon. Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké nga xam ne léppam ndaam la, moom moo yeesalaat bërëb bi ginnaaw jumaay Touba, mooy jumaa ji nga xam ne ci la ñu njëkkee jullee ajuma fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye mbokk yi, fii dafa am beneen histoire muy ndaam daaru bu alimul xabiir, di barab bi nga xam ne nii fi la Serigne Touba doon yabal njabootam ñu di fi jàngee. Tey Cheikh Mouhamadou Mourtada dooroon fi ay barab yoo xam ne nii barabu jàngkaay la, di ñetti classe yoo xam ne nii booba sëñ bi yorul kër goo xam ne nii kër gu ñuy wax la, yorul waruwaay, yorul dara, waaye moom yitteem yëpp mooy samp barab boo xam ne nii barab la bu ñuy defaree ay nit di ko fa tàggatee. Tey nag mbokk yi, barab boobu fi Cheikh Mouhamadou Mourtada tabaxoon, barab boobu la Sëriñ Mame Mor ñëw yokkaat fi leneen. Gannaaw bu mu yokkee barabu jàngukaay yi ci biir Sénégal, barab boobu la ñëw yokkaat fi leneen muy université Cheikh Ahmad Bamba. Ñu nekk ci wàccaay yi nii ngeen gis ko di ubbi faculté bi nga xam ne ci la ñuy jàngale lépp lu jëm ci wàllu diine ak humanité ak science. Yaakaar naa ne loolu it dafay dugg ci histoire, moo tax ñu ànd ak yéen rek staff bi nga xam ne nii ñoo toog nii, waa kër Serigne Mamor yi la, waa kër Serigne Mouhamadou Mourtada la. Ñu nekk ci wàccaay yi nag wala ubbi lii di université bi, muy lu rëy loo xam ne nii ndamal lislaam la, te ndamal lislaam mooy ndamal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Kon la Serigne Mouhamadou Mourtada dooroon, tey Serigne Mamor yóbbu na ko ci niveau bi nga xam ne mooy niveau bi gën a kawee. Ci loolu rek lañ nekk nii nag, bëgg a taataan quelques kaddu ci ñi nga xam ne nii fekk nañ la fii ñu ay joriñ.
Ndax fii ku ko xamoon bu njëkk xam ni meloon, ñin ñi nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne ci ñi fi njëkk a jànge lañ bokk. Fii ba tëli ba lépp doonoon ay tooli dugub, nga xam ne dara nekk fi woon. Boo xasaan toll ci tëli ba, boo gisee tabax da ngaa agsi ndaam. Mu ñëw sëñ Mourtala def fi juróom-benn classe, te juróom-benn classe yooyu yàlla rek moo xam lim ci daj pour tabaxal ko, ndax boobu jamono neexee gud nii. Sëñ Mourtala dafa sacrifié woon boppam, amul woon kër goo xam ne kër gu baax la. Li benn waay di wax naan néeg bu du senn, sëñ Mourtala amu ko woon. Da daan am booba jafe-jafe oto, léeg-léeg day bëgg a dem fenn, day yónnee fenn ab oto ba noppi taxawal lii. Ñun ñii ci lañ génne. Booba fii yëpp ay kii la, ak fii ñu toog nii ak sénga fi neen goo xam ne buñ masaan génn récréation, jaaykati caaf yi fi la ñuy toog di kii. Amoon nag équipe boo xam ne ñu gëmoon idée bi la di ci jàpp ba ñun ñii ñoonu formé, ñoo formé. Am ci ñoo xam ne génn nañ mottali ji seenum njàng ba fi mu ne mën naa ne waxuma la ne ñoo ŋànk Azhar, waaye lu baree bari ci yoonu murid bi ñoo ko ŋànk ci wàllu xam-xam. Kon mën nañoo wax ne liggéeyub Serigne Mourtala am na meññet. Mu jóge fii tas ko ci Sénégal fépp nag, Bignona, Thiès, Bambey, Dakar, fépp foo xam ne ab dëkk la sëñ Mourtala fekk na leen fa, déplacé wu na fekk na leen fa ak xam-xam. Ba fi ne daayira bi fu ne la nit di jóge ci Sénégal ngir ñëw teewe fa. Kon toogut ne ñëw leen, mais dafa jóg di leen fekk di leen yot xam-xam. Loolu moo tax sama classe gi ñu ci bari bi nga xamee ne dem nañ ba gisatuñ Sëñ Mourtala, keroog daa meloon na àdduna bu tukki. Waaw, defoon nañ ne maanaam Sénégal gu Sëriñ Mourtala du daagu warul mënoon am. Man yëg-yëg boobu laa amoon. Mais ñu ndaw tuuti, sëñ Mor wan ñu loo xam ne suñuy ronkoñ fer na, suñum xel dal na. Lii dafa mujj xëy na rek, waaye ba mu toogee lim njëkk a def mooy nañ ko doxal, wëral ko ci école yi, lu mat a dolli ñu dolli ko, lu mat a yokk ñu yokk, lu mat a jubbanti ñu jubbanti ko. Man Moustapha Diop, Bass Diop Dakar, Mourtala Lo Thiap, ñu defal ko, wëral ko, defal ko rapport. Mu génne xaalis bu baree baree bare def ko ci.
Maa ngi fàttaliku jamono yooyu 30 millions la yëkkati def ko ci école Pire. Dem Gossas, dem Fatick, dem Kaolack, fu ci nekk mu def fa dara. Sumb nag li nga xam ne moo doonoon naal woo xam ne sëñ Mourtala dafa yàgg nekk ci xolam. Dafa nekkoon ci xolam sëñ Mourtala. Moom jàng bu kawe bi la ko tuddee woon ko. Jàng bu kawe bi. Waaw, nu ñuy def ba taxawal jàng bu kawe bi. Sëñ Mor sumb ko. Keroog bi mu ko sumbee, yaakaar naa ne dajale nañu bari fii ci Ndaam. Ne leen lii de maa ngi koy sumb, dama koy def ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Suñu borom nag Yàlla laa koy defal. Xam naa ñu baree bari danañ tiit ndax milliards yi ci war a dem fu mu jóge war a jóge, waaye sañ na maa sumb ay milliards. Ndax sëñ Mourtala bi muy sumb kii, waaw, boobu dajale 10 saako yu ciment yu mat yombu ko. Waaw, kon sañ na maa sumb ay milliards. Nit ñi naan sëñ Mamor des tuuti mu xam ne njàng des ko da amul, maanaam du lu ñuy nége ëllëg, du lu ñuy nége ëllëg. Mu ubbi ay centre universitaire Bambey, Dakar, Touba ak Saint-Louis ak Mesra, yoo xam ne am na ñu ci génn ba fi mu ne nii ñu ngi liggéey. Bambey génn na ren jii benn promotion. Fii nag soog a ñëw di lu bees nga xam ne moom lañ tuddee woon université bi. Mais université bi mën nañu wax ne tàmbali na bu yàgg. Waaw, barki dem dama ne du université bi la ñuy inauguré, dañuy ubbi ab faculté bu bokk ci université bi. Benn la ci bànqaas yi, parce que université bi bu demee bay génn ñoo xam ne ñi ngi jàng, ñi ngi liggéey di fay ay salaire, kon ça veut dire que ne commencé na, commencé wut tey. Voilà. Léegi nag fii yëg-yëg bi nga xam ne moom laa yëg, xam na ndaam meloon, xam niñ daan dunde. Tey lu bari bari dañ ko dul xàmmee ndax sëñ Mor dafay moo yàgg yor Azhar. Waaw, maanaam sëñ Mor da dul gan ci yëf yi. Waaw, du gan ci yëf yi. Boo gisee expérience bi mu ci am, yéene jëm ci am. Ñun ñi biñ daan jàng da daan toog ba heure bi mu dawal ab 505 la xaw ma, oto bu ñuul bu ndaw dikk gaare ci séng gi may wax fii, dugg réglé. Moo daan jël gi di dem ci àll bi di wax ne ndigalul sëriñ bi samp école yi. Waaw.
Li ñu wax nag léegi moom négul état, négul kenn. Boo gisee côté finance bi liy jot a jaar ci man par weer, xam naa ci dara. Loolu faalu négul état, xoolul état, ci poosam la jël di ci def. Preuve bi mooy barki démb rek bi nga xamee ne université yëpp ñu ngi gerew ndax naa état nangam nee moom ba nga xamee ne mooy def université bi, ba ngi taxawal doxal université bi, boo état taxu taxawlagul, état taxul, ak njabootam moo taxoon ñu di ko def, ak njabootam moo taxoon ñu di ko def. Waaye nag comme que ñoom dañuy defar doomu aadama, kon mënuñuy wëj boddi kenn, il faut ñu xëcc ñëpp. Kon dal nañ ko ñaanal mu yàgg fi, nu yàgg ci wetam di ko jàppale ci liggéey bi.
Di ko santati ndax liggéey bi liggéeyu sunu borom la. Ca noonu la ko góor Yàlla daan waxee, day liggéeyu sunu borom boo xam ne Yàllaa ko ko sant, yonent bee ko ko sant, Sëriñ Tuubaa ko ko sant. Daan na wax it ni du nit moo ci bëgg duggal boppam dugg ci, waaye Yàlla moo ci boole nit mu bokk ci. Kon ku ci Yàlla boole ak lu mu la ci boole, donte da ngay, ni ma koy waxee léeg-léeg, da ngay fori daal ak wala ngay dajale ay bant, war nga koo sante sa borom ndax liggéey bi jihaad la. Sëñ Abdou Salaam wax na ko léegi, 74, 1974 la Cheikh Mouhamadul Mourtada sos fi, muy naal wu mag a mag a mag woo xam ni ñëpp jàppoon nañ ni du mën a am, ndax booba gox bi li fi nekk nga xam ni moom lañ fi miinoon mooy daara yi ci njàngum alxuraan ak àlluwa, boo ci jógee nga dem li ñuy tuddee njàngum majlis. Yàlla dogal na liggéey bii wax nañ ni sax am na ñuy wax ni sax xalaatoon na ci lu mel noonu, waaye ginnaaw bi ci mbirum biir ci la jotee ndigal, ni ma koy waxee, ndax moom ndigal li moo ko wax ay nit ñu di ko jottali ba nëgë ni ci ñam ko waxoon ñi ngi fi nii, ndax ñooñu sax xaj na daan nañ fi jànge, waaye ginnaaw bi ñu demee ba am yëg-yëg yu leen dab, am nu ñu taxawee nu bokkut ak nu ñu waroon taxawee, sëñ bi di leen soññ wax leen ni loolu buñ ko defati, ndax liggéey bi Yàlla moo ko ko sant, yonent bi moo ko ko sant, Sëriñ Tuubaa moo ko ko sant. Mu jot ndigal kon ci tas xam-xamu lislaam ci anam bii, muy lu ñuy tuddee anamu jàng ci ay banc, ñu di ko wax école, ak di bind ci tableau.
Mu def ci itam jéego yoo xam ni miine su ko ci réew mi, ndax booba daanaka bu dee suñ digganteeg naar yi ñi daan jànge Mauritanie lañ ci xam, waaye wuti ay jàngalekat ba Égypte indi leen fii ñoo xam ne culture yu bokkul, mu révolution la. Foofu la révolution bi commencé, ndax booba day séentu xam ni l'islam ginnaaw benn la, faaw barrière yi nekk ci diggante bi wala distance bi nekk ci diggante bi ñu xëttale ko mu nekk benn. Na Égypte amee université bu mag bu ñuy tuddee université Al Azhar, nga xam ne ku wax wàllu xam-xam rawatina fi ci Afrique da nga ko tudd. Fii itam mën a am ci sowu jant, moom it bu ñu demee ba jamono am université bu toll noonu wala bu ko raw. Mooy li sëñ Abdou Salam doon wax, xam nga kuy yéeg yegg ca kaw la tax a jóg. Kon ba muy wax njàngale mu kawe mi ca tolloon ci njàngale mu suufe mi, lam mébétoon mooy jamono dana ñëw ñu yegg ci njàngale mu kawe ma. Léegi nag 1974 ak léegi jàpp naa ne boo ko wàññee 40 at la ak ñeent. Sëñ Abdou Salam wax na ko, sant Yàlla gi ñun ñëpp a ko war a def. Man de 1980 laa dugg fii, commencé fi CP, CI laa fi tëb, ndax ba mu jógee ca daara ja ak école arabe yi ñu doon jaar, CP laa fi la ba ñëwee bi ñu ma testé CP lañ ma yóbbu. Booba ak léegi 1980 ak léegi génnuñu ci daara ji, waaye dañuy gis muy yokk, ñu ànd ak moom muy yokk ba yegg si fii. Da ngay mujj da ngay réer, ndax am na loo xam ne dañ ko daan imaginer jàpp ni munta am. Tey jii Yàlla dogal na mu am ci loxoy Sëriñ Mamour Mbacké Mourtada. Sëñ Abdou Salam wax na ko, ndax bi fi sëriñ bi jógee li mu njëkk a def mooy xayma daara yi fi mu toll, ba xam limu daara yi, xam lim li ci nekk ci ay classe, li ci nekk ci ay jàngalekat, li ci nekk ci ay jàngkat. Jamono yooyu jàppoon naa ni du romb 50,000 ci ñuy jàng. Mu door a nag laxasaayu seet li nga xam ne moom la ci war a teg, mooy tàmbalee ci dëgëral li doon li fi nekkoon ba noppi, li existé ba noppi, door cee teg ubbi chantier boo xam ni nag, parce que ci 2000 yaakaar na 2005 2006, yaakaar naa 2006 sax la cérémonie ba bi ñuy teg fii xeer wi ci barab bii ci ndigalu Serigne Saliou, mu teewal fi Serigne Saliou, ànd ko nag ak mbokkam ya Cheikh Mouhamadul Mountakha mii toog tey di xalif général ak Cheikh Mouhamadul Lamine Bara, ñu ñëw teg fii xeer wi keroog fii yëpp ba léegi xeer waa nga ne woo Sénégal gépp ñu daje fi, kër diine yëpp daje fi. Keroog ñun ñëpp fàttaliku nañ doyen jigal mi toog mi ngi may fàttali barki biig ni biig rek la Njool Fuuta, ñu xam ko ci Tiwaawoon, di doomu Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, moo doon wax ci turu mbooleem doomi soxna yi ca jataay ba fii. Mbooleem ambassadeur yi teewe woon ko. Nit ñi jàppoon nañ ni gént gu rëy la, waaye ab université kenn nit mënu ko taxawal. Ci looloot ñi nga xam ni xalaat ci mbir mi seen xalaat ci lu rationnel rek lañ ko teg, jàppoon nañ loolu lañ doon wax ñëpp nag, ña cay politicien ak ña cay ay intellectuel ak ñëpp lañ doon wax ni daal sëriñ bi moom liñ ko nawee mooy mébét mi rëy na, mais nag attention entre mébét mi ak réaliser li mu mébét di ab diggante ngi fi bu sori. Diggante booba ak léegi 2005 2006, tey ñi ngi ci 2018, ñuy inauguré ab faculté ginnaaw bi mu taxawalee ay centre d'excellence d'abord pour l'enseignement et la formation professionnelle, parce que boobu niveau boobu ñu ngi woon ci niveau formation professionnelle di wuti ay BT en électromécanique, électrotechnique, agriculture et élevage, secrétariat bureautique. Ba Yàlla dogal jamono di màgg ba bac bi ñëw ci ay effort yu mu def, ndax ab wax da koy wax toujours, état bi il faut nga di ko convaincre ci lu concret, waaye mënoo tëb tëb rek di def ay marche wala nga ne ñun arabisants yi dañoo féetale ginnaaw, nañ ñu reconnaître suñu bac bi. Ca ku jóg joxe bac bu mel noonu état mënu ko reconnaître. Kon moom li mu ci def mooy def lu concret ci wàllu enseignement ak formation auto ak apprentissage, ba techniciens yi yëpp dëppoo ci ni lii sax ndekete mooy solution bi. Parce que dañuy wax toujours, doyen mi dama koy fàttali toujours, ñaari ween yi ma naan wax ni moo amoon ci réew mi, ween woo xam ni ña cay nàmp mooy ñi jàng ca école bi ñu jàpp ni mooy école réew mi, ca mooy école ba fii tubaab yi bàyyi woon, ak ween woo xam ne ñi cay nàmp mooy ñu jóge ca daara. Ñooñu nag dañuy jàpp ni sax la ñuy nàmp dum soow, ndax loo ca xamee itam duñ la jàppee borom xam-xam, analphabète lañ lay jàppee. Loolu mu nekkoon nag kumba am ndey kumba amul ndey, ca xam-xam benn mënu cee dem bàyyi moroom ci.
Li nga xam ci alxuraan, jàpp ni moom dong mooy xam-xamu alxuraan, boo ci yemee ak xadis da ngaa woru, ndax keneen dana jàngi leneen, muy médecine, muy leneen ak leneen, wëlbatiku ñëw yilif la. Sunu hôpitaux yii ñi jàngi woon ci école yee ñoo ca nekk. Demal Jannatu, demal Ndaamaatu, demal feneen ak feneen. Sunu soxna yaa ngi fii, ay fajkat yu góor di leen faj, ndax ñoo jàngi woon loolu. Moo ne mënoon nañoo jàng leen bu ñu baddi woon sàkket yi nekk ci diggante xam-xam yi ak rëdd yi, nii sëñ Mamour def na ngeen danañ am jigéen ñoo xam ni ci wàllu fajum jigéen danañ ci mën a yegg foo xam ni da tax ñooy faj suñu soxna yi fii. Jumaa jaa ngi nii, ay borom xam-xam a koy def, ay architecte ñoo fiy ñëw, ñoo ñu koy dessineel ba ci dessin yu xoy-xoy yu rafet yi ci kaw sax am na fu ñu koy jëlee, mën na am ci xamoo ci yenn école la ñu génne. Te loolu dañu war a former loo xam ni saa bu ñu soxlaa te sunu mbir ñu defal ñu ko na ko lislaam bëggee, anam boo ci topp rek noonu. Loolu tax sëñ Maam Mor waxoon fii kilifa njiitum réew mu mag mu fi ñëwoon di ko wax ni su ma demee bitim réew damay gis foofa étudiants sénégalais yi nekk fa. Dem naa fi sax Arabie Saoudite, daje fa ak ñenn ñuy ji ñu jooytu seen mbir ni bu ñibbisee dañu leen dul taxaw. Ma ne leen laaj leen lu ngeen di jàng, ñun wàllu théologie la ñuy jàng. Ma ne nag en tant que njiitum réew mënu may fay ay salaire ngir jël ay ilimaani jàkka wala ay waaraatekat di leen fay ay salaire. Sëñ Mamour wax ko fii ci mbaar mais doyen jigal ngi nii toog keroog moo doon jottali, xam ni ko moom dana romb loolu, dana former sax ay ingénieur, dana former ak lu romb loolu. Mi ngoog loolu nag mooy gis-gis bi. Kon diggante dañ daan wax nag ni diggante gént muy xayaal wala xulm ak waaqaa muy réalité, ab àll dafay dox boo xam ni jàmbar dong moo koy mën a dox ci dundam. Léeg-léeg nag jàmbar sóobu ko, doomam yeggale ko, wala ab sëtam yeggale ko, wala sëtaatam yeggale ko. Waaye gént gi moom démb la woon, ci amal gi itam Yàlla dogal na mi ngi nii ca yeneen a ciy topp incha allah. Loolu nag moo tax ñun ñëpp war nañoo sant Yàlla. Wax nga ko, université bi tàmbale na, yàgg na. Sëñ Abdou Salaam wax na lu am solo muy bu ko sëñ Mourtala gisoon. Ah kay, sëñ Mourtala nga koy gis, sëñ Mourtala nga koy gis. Loolu ci sunu pas-pas sëñ Mourtala nga koy gis. Ci wàllu diini xam nañ loolu ci pas-pas boobu, ci wàllu tasawuf xam nañ loolu. Waaye ku ci nekk rek léeg-léeg nga gis sëñ bi feeñu la ci liggéey bi. Waxuma feeñuk tëdd naa gént sëñ bi, loolu moom du jeex. Waaye feeñuk dugg ci mbir moo xam dañ naan lii moom fii, waaw, fii lii moom duñ ci génn, wala lii moom amul solution, nga jékki-jékki solution bi jàmp lool. Doyen jigal mii xam na ko, dem nañ ci barab yoo xam ni dem nañ ba jaaxle. Am na bis sax daa xaw a yuuxu moom, daa jékki-jékki ah man daal ni ma diw, ma ne ko mu ni ma sëñ bee ci des ak école am, lii daal sëñ bee mën a ñëw waaw yeggale li ci des, waaye ñun xamatuñ ci dara. Waa ji génn delsi daal ñuy wax loo xam ni ca la mbir ma solutionné woo. Am na détails yoo xam ne jot sa dugg ca boobaak léegi nag noonu la mbir mi lépp lu ñu ne woon dafa jafe rek, dañuy jékki-jékki mbir ma ci boppam mooy waaxu daw ñëw ni maa ngi nii, dama bëgg ngeen amal ma ci nii ngeen may amale. Mbir ma ci boppam maanaam lañ doon wuti muy jafe, ay nit wut ko ba far teg seeni jumtuwaay. Mbir ma mooy laxasaayu ñëw ci sëñ Mamor ni ko maa ngi nii, dama bëgg nga amal ma ci nii ngi may amale. Loolu mooy sant Yàlla gi. Kon loolu xam nañ ni sëñ baa ngi ci biir lépp, ndax li mu bëggoon lépp mi ngi am. Ci ku xam diggante sëñ Mamour sëñ Mourtala nag da nga xam ne réeroo wuñ ci dara. Kon nañu sant Yàlla, dolli laxasaay yi, fas yéene nag ni ñu koy waxee nii ñu ci, ndax suñuy waajur, man de sama waajur jàngut, sama maam nag jàngoon na, Yàlla may ko lu bari ci alxuraan, waaye sama waajur jàngutoon dara. Waaye xam naa ndimbal li mu am mooy am xelum Yàlla def ci moom xelum mu jël doomam ak njabootam. Danaan wax naan sama doom di jàng tubaab, lu mu am sànni fii. Loola lañ koy sante ñun, ndax fii de moo ñu gënal fu dul fii. Bañ fi duggee 84 ba nëgë ni doom ju ñu am sax indi fii, ndax lii mooy liggéey bi Yàlla bi. Yàlla na daj Sénégal, Yàlla na daj Sénégal, Yàlla na daj Sénégal, Yàlla na génn bitim réew, Yàlla na génn bitim réew, ndax sëñ bi loolu la bëggoon. Ndax yoonu murit ak mbirum sëñ Tuubaa warul waree su koo yemale ci aw sant, waree su koo yemale ci aw rëdd suuf, waree su koo yemale ci aw làkk. Mooy làkk yi ngay wax ni sëñ Mamour li mu ci jublu mooy mission message bi ñu yore ñu mën koo tasaare ci àdduna ba mu universel, ndax américain yaa ngi koy xaar. Doyen mii dama naan ci waajum sëñ Mourtala la bokk, ndax ba mu koy sant la mu ko doon sant ci làkku anglais ca Bambey tax na muy def li muy def. Borom xam-xam yi laxasaayu yëpp dugg ci biir. Doyen Alpha Touré ngi nii moom tam ab jàngalekatu Philosophie la woon. Ku ne xam na ab philosophe moom lu rationnel dong la gëm, luñ mën a teg ay baaraam dong la gëm, luñ mën a expliquer dong la gëm. Waaye tey jii gis nga ko, laxasaa yi doonub taalube. Sëñ Abdou Salaam daanaka ñun ñi damaa jàngal, man mii jàngal na ma. Bi ma amee bac dem Thiès, dama leen faa fekk ñuy suñu fierté, ndax ñu bokkoon ci génération yi njëkkoon a génn dem jàngi, ñëwaat sottiwaat xam-xam bi. Waaw, walaw laa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wala yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun. Li suñu borom doon wax, ñëpp mënuñoo demandoo jàngi, waaye faaw am ci ñu dem jàngi. Buñ ñëwee la ñu jël ci yóbbal ci sëriñ ñu indil ko ñiñ fi fekk. Ñoom ñii ñoo ko fi njëkk a def. Ñoom mooy génération boobu di bind làkku arab wu ñu yéem, ba xam ne dañ leen daan roy, dañ leen daan roy. Leen dong la ñu royut ci ñoom, dañoo xawoon a naara tuuti, dañ daan baraye di xaw a naara tuuti, waaye loolu sax 2 at, 3 at, 4 at ñu sànni ko fële.
Jërëjëf sëñ Cheikh, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu kàddu yi nga xam ne al oustaz imam Yankhoba Badiane ak professeur Abdourahmane Lo yëkkati nañ ko jëmale ko ci bés bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy ouverture faculté bi nga xam ne incha Allah le 2 mai moom la ñu war a ubbi, muy première faculté université Cheikh Amadou Bamba, di faculté donc des sciences religieuses, des humanités et des civilisations. Mu nekk une première ci Sénégal, mun naa ne sax ci Afrique de l'Ouest bi en tout cas, ndax xëj na des il y a pas longtemps fooguñu woon ne lu mel noonu mun na am fii ci Sénégal. Gannaaw bi nga xamee ne Serigne Maam Mor wuutu na waajuram bu baax ba Cheikh Mouhamadou Mourtada, ba andi li nga xam ne yaatal bi nga xam ne ñëpp gis nañ ko ci wàllu yokk institut yi nañu tolloon, ci wàllu créer li ñuy wax doon wax ay centre d'excellence, gannaaw ba mu instituer formation professionnelle, daal di ci teg nag université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne dëgg-dëgg alors mooy clé de voûte bi, mooy li nga xam ne mooy xadd alors daanaka kër gi, muy dernière étape bi nga xam ne mooy clôturer la construction. Al Azhar, système Al Azhar nekk benn système boo xam ne dafay dem préscolaire ba université, jaar ci moyen élémentaire, jaar ci moyen secondaire, jaar ci centre d'excellence yi nekk tey ay CUNEP, centre universitaire d'enseignement professionnel, ba ci université bi proprement dite bi nga xamee ne suba incha Allah ci la ñu war a ubbi première UFR bi, muy unité de formation et de recherche. Donc faculté des sciences religieuses, des humanités et des civilisations, taxawal ko fii nekk na loo xam ne taxawal na ko fa mu ko war a taxawalee, ndax bërëb bi déjà ndaam daaru amul alimul xabir, déjà alima xabir déjà rek firi na ittee ki nga xam ne mooy moo sos bërëb bi mu Cheikh Ahmadou Bamba. Xam-xam ak recherche moo mës a nekk itteem ak defar doomu aadama. Gannaaw ba mu ko joxee sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, mu nekk fii jàngale fii, boo doomu Sëriñ Tuubaa yu bëri jaar fii ci loxoom, gane fi àddina, yaroo fi, jàng fi. Alors Cheikh Mouhamadou Mourtada mi doomam it daal di fi def le premier institut Al Azhar en 1974. Ñoom sëriñ Abdourahmane Lo mi, ñoom sëriñ Abdou Salam Lo mi jàng fi, ñoom Yankhoba Badiane ba génn tey di liggéey ci kër gi. Donc loolu nekk na loo xam ne donc deful lu dul dëggal ak approfondir li nga xam ne mu ngi fi woon déjà, muy recherche du savoir et donc de la vérité pour la gloire de Dieu, muy maanaam xam-xam. Donc samp fii la première faculté donc des sciences religieuses, donc des humanités et donc des civilisations, nekk na loo xam ne lii benn dina faj un premier problème boo xam ne bii moom moo doon andi par exemple immigration suñu doom yi.
Suñu doom yi bu ñu daan dem ay Égypte ak ay Maroc ak Tunisie di jàngi, xam-xam lañ daan wuti. Te tey ku ne xam na ne ak les dérives yi am ci jàng mi bitim réew ak idéologie yi nga xam ne ñu ngi leen di importer, ay djihadisme yeeg radicalisme beeg loolu, danger yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy encourir. Tax na Sëriñ Mor bi nga xamee ne en 2004 Sëriñ Mourtala wuju na boromam, mu wuutu ko, di mu njëkk a def mooy alors seet naka la mun a def ba téye fi doomu Sénégal yi, doomu réew mi, ba nga xam ne dinañ mun a jàng fii jàng bu mucc ayib, muy science religieuse ak muy humanité, muy civilisation, ñu mun ko jàng fii bañ ko jéggaani fenn, ci anam yu gën a rafet ak ci anam yu gën a wér, ba nga xam ne dinañ mucc ci influence extérieure yi nga xam ne mun na leen andil alors ay dérives yoo xam ne xëy na kenn bëggu ko. Donc loolu moo tax mu defoon combat am, alors non seulement créer les centres universitaires pour def formation professionnelle, téye xale yi fii ñu jàng fi, mun fi am liggéey, am fi métier, tekki fi, mais aussi mu créer fi xeetu xam-xam yoo xam ne xale yi dootuñ soxla di ko jëggaani fenn, dinañ mën a toog fii di ko fi gëstu ba fa mu gën a kowee, ba mun aussi ëllëg di ko lawal ci réew mi. Kon loolu foog naa ne c'est une première ci dëkk bi, mais c'est une première aussi ci sous-région bi. Nekk loo xam ne it ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci ndam, di ñaan kilifa diine yi ci réew mi ñu ñaanal ko, di ñaan autorité politique yeeg académique yi ñu yokk ko accompagner, ndax liggéey bi métti na, diis na, te moom kenn moo ko yenu. Nekk na loo xam ne lii dëgg-dëgg xëñ na moom principe am mooy compter sur ses propres forces, xaarul état, xaarul kenn pour def li muy def, waaye rafet na les autorités politiques et administratives de ce pays là yokk koo jàppale ak xëj na partenaires yi nga xam ne doomu aadama moo leen itteel, war nañ ko fekk si ci liggéey bi, ndax moom du xaar kenn. Sëriñ Mamour ku ko xam xam ne xaarul kenn ci liggéey bi, nañ ko jàppale. Ñi nga xam ne ñooy responsable administratif yi ak pédagogique yi, ñu ngi leen di ñaax ñu góorgóorlu ba li nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, mais ñu yóbbu ko fu koy su njort ci wàllu qualité, ci wàllu njëriñ pour doomu réew mi, pour askanu réew mi. Donc ñi nga xam ne ñooy étudiants yi di ñëw, parents d'élèves yi d'abord, nañu fexe nañu am confiance ci Sëriñ Mamour te xam ne doomu aadama rek ko itteel, yar xale yi, fexe ba ñu mun a jëriñu moo ko itteel. Étudiants yi ci nar a ñëw it nañu xam ne lenn mooy la condition de la réussite, mooy la discipline, mooy yar, mooy la persévérance, mooy véritablement la volonté d'aller de l'avant. Donc nañu am vraiment la foi en ce que fait Serigne Mamor, nañu siggil Serigne Mamor ci lii muy def ngir ëllëg, pour que ëllëg incha allah mais lii mun a def tache d'huile, pour que ëllëg lii mun a nekk exemple pour non seulement doomu réew mi mais àddina yëpp. Donc sëñ Cheikh, loolu laa xam ne mënoon naa ko ci barkeloo, di ñaan bés bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal ëllëg, Yàlla defal ñu ci ndam lu koy suñ jot. Waaw, donc lii ñuy door, yal na Yàlla may ñu yeggale ko koy suñu njort ba incha allah Sëriñ Mamor yeggali naal wi nga xam ne naal na ko ba incha allah lépp di njëriñ pour Sénégal ak pour àddina yëpp. Wasalaam.
Lii mu wax nag, sëriñ bi moom ci kanam tuuti dina ko waxal boppam. Université bi du pour murid yi, du pour tijaan yi, du pour ñaseen yi, du pour laayeen yi, pour képp koo xam ne nii da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Donc ñëpp dégg nga léegi li Yankuba wax bi muy fàttali rek ki nga xam ne nii moom mooy Ndiol Fouta, ñëpp xam nañ ko ci xam-xam bu rafet bi. Bi mu ñëwee bi ñuy teg xeer bi moo wax ci turu umma islamique bi yëpp. Kon nag loolu mooy lépp, ñëpp lenn ku ne ngi ci biir. Kon ñu jox leen dig daje rek yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel ci rajo université Cheikh Ahmad Bamba, bokkit ci yokk yi nga xam ne sëñ Mamor yokk na ko fi. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi di bàyyi xel test yi nga xam ne nii télévision bi it mu ngi koy testé, te lépp sëriñ bi daf ko def à la disposition de l'humanité. Kon bu ñuy inaugurer faculté des sciences religieuses et des humanités, yaakaar naa ne et des civilisations, loolu mooy ne ci la Sëriñ Touba nekkoon, la sëriñ Mamor, la sëriñ Mouhamadou Mourtada nekkoon. Kon ñu ngi dox dig daje incha allah le 2 mai ci ouverture bi nga xam ne dañ koy amal fii ci Ndaam. Jërë ngeen jëf.